Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Baax a baax. Fii nag ñu ngi ci stand Nogaye Kara, mu ànd ceeg ay mbokkam, waaye mu ànd ceeg yaayam, mu ñëw soutenir ko. Maman, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Maa dolli sant Yàlla bu baax a baax, ça va.
Sañse bi rafet na.
Waaw, merci.
Ñi ngi ñëw doole leen Nogaye. Alors Nogaye, ñu jël ko ci concours togg bi, mu daal di ñëw participer. Tey naka nga ko waajalee?
Waajalee ko rek ni ko de ni ko àndal ak say mbokk, ànd ak say bàjjan, def ko mu baax, liggéey, teg ko ci temps, góorgóorlu liggéey. Waaw, Yàlla musal la si seytaan, musal si borom ginde, nga liggéey, togg togg mu ne ñëpp kii daal kontaan.
Lan la togg? Ba du plat national?
Non, xam nga ko, cuu xaw ma lañ ak kaa bëgg.
Nogaye bettu sénégalais.
Bàjjen bi ma laaj bàjjen bi, man ko: "Yow lan Nogaye, lan la bëgg?" Mu ne ma cuu. Ma ne ko cuukaay. Ah, dëgg la, loolu la bëgg, mooy palaam xam nga.
Mais Nogaye, est-ce que mën na togg?
Non, vraiment mën na togg parce que da doon sëy.
Macha Allah.
Waaw, da doon sëy kër géwël, mën na togg.
Maanaam na ko teel a jàngal togg.
Waaye man nag yaruma ko, bàjjenam moo ko yar. Waaw, waaye moom wax dëgg Yàlla moom vraiment gis naa ko yi muy togg daal fu mu doon sëy nag. Xaw ma nag, xam nga nit ki da ngay wax rek loo xam ne sama doom la moom, bëgg na ma, amul benn problème. Wax dëgg Yàlla mi may toppatoo, toppatoo papaam vraiment. Waaw, ma ne ko nag togg bi nag, demal nga togg, defar mu baax, na baax daal, na neex nit di mën la kii wooteel.
Tey en tant que yaayam, tey doo doon def témoignage ci Nogaye Kara, Nogaye Kara mooy kan?
Nogaye Kara mooy xale bu dëkk, yaayam dëkk Grand Dakar, papam dëkk Grand Dakar, moom mu yaroo Pikine, màggee Pikine, bàjjanam yar ko nag yar bu baax. Nogaye xamul xuloo, xamul xeex, dafa ragal nii mu day nii, xal bu daw la, judduwul sax, comprendre nga. Man daal lu ma xam ci moom jàmm ak reetaan, loolu laa xam ci moom, ak jàmm ak salaam, amul benn problème. Wax dëgg Yàlla, ku ko tooñ moom tooñul, moom waxul kenn dara, amul benn problème. Man daal xam naa si loolu si moom. Chaque jour dama koy yedd di ko wax: booy wax ak sa mag der xam ni ngay waxee, booy def der xam ni ngay defee, ñëpp jox leen cër, ñëpp respecté leen, jox leen cër. Waaye daal man jàmm daal laa xam ci moom vraiment moom.
Mu nekk nit ku siiw.
Waaw.
Mu nekk xale, nekk au devant de la scène. Des fois soo déggee yenn kàddu yi, nan la lay def en tant que yaay?
Ah, daf may metti, daf may metti, waaye mënu ma si dara parce que affaire xale la. Daf may metti vraiment, day metti ay bàjjanam, day metti tamit ay rakkam, waaye mënu ma si dara daal parce que moo opté loolu. Nit loo opté na moom nga bëgg, luñ la si wax accepté ko, nangu ko. Man nag noonu laa ko gisee. Man aw ma dara lu may waxanteeg moom daa xam nga lu ma mën a waxanteeg moom: xamal fi ngay teg sa tànk, focusel sa liggéey, gëm sa bopp, buy ànd ak sa benn morom mu lay yeb wala mu lay xeeb, parce que man mi yaaya, man kenn xeebu ma, xam naa fu may teg sama tànk, xam naa lu may def, comprendre nga. Chaque jour loo ko laal laa koy conseillé. Wax dëgg Yàlla moo ëppali nag, lu ko si wax noonu la daal.
Barki démb ñu yóbbul ko dépense, mu jékki-jékki mu daal di tuur xéwal. Ba nga gisee image yi, nan la la def?
Gisee image bi moom loolu nag dafa man la nuru côté boobu, dafa gaaw a jooy. Man bu may xeex ni boo ma àttee, boo may laajte damay jooy. Noonu laa mel. Xol bi xam naa moo kii rek, ndeysaan, xam naa xol bee kii rek. Bu ma ko seetaanee dama ne ah, mbég la daal, mbég la daal, waaw, vraiment, waaw.
Nogaye, ndekete rafetaay bi ci yow la ko jëlee.
Non, man ñaaw naa léegi.
Merci beaucoup.
Merci waay, merci, c'est gentil, merci waay.
Macha Allah. Nogaye, plat national nga togg de, maire lañ doon waxtaanal léegi.
Li ma bëgg rek, li ma bëgg rek laa togg sama bopp.
Macha Allah. Alors Nogaye, tey ñu boole la ci concours togg bi. Tey lan ngay wax Bijou Ngoné ak initiative bi nga xam ne mu ngi koy def chaque année?
Lii moom gañaay moom, lii moom min naa ko moom.
Ñëw concours togg.
Déedéet, ma ne lii nii bu ñoom mama Bigué ak ñoom Mam Ndiaye doon def, ànd woon naa ak ñoom. Moo tax ma ñëwee dama ne teg xool luñ doon def ma def ko.
Mais bi pa yow yaa jiite mbana gi de.
Ah Yàlla, waaw, maa leen si njëkk. Moo tax ma jiite def tekki la, bàyyi leen ñu doxal.
Nogaye, sa yaay nee na mun nga togg de, sa bàjjen nee na mun nga togg.
Kër géwël la, deret bi la.
Deret bi la. Macha Allah, mu nekk lu am solo. Keroog ñu lay yóbbul dépense bi, Nogaye, nga jékki-jékki tur xéewal, lan nga sentir, lan nga yëg?
Loolu moom duma si wax.
Xol bu sedd nga amoon.
Non, du xol bi sedd sax, tuumaal moo metti rek. Tuuma dafa metti, tuuma bi laa doon jooy te gor laa. Dama sama papa sama nawle la, kilifa la, waa Cheikh Modou Kara laa doon sóoraale ñuy wax si man dara, loolu moo ma jooyloo.
Macha Allah.
Waaw, bu dee ay xarit, ay mbokk bëri la naa, samay mbokk laa teg. Nit ñi ñu ngi doon wax naa ku la ñuy Maman Virgile jàppale na ma, Mame Ndiaye jàppale na ma. Même bu ñu ñëwul sax, seen loxo dugg.
Ah, bu ñu ñëwul seen doole ñëw na. Maman ñaat la joxe, Mame Ndiaye ñaat la joxe?
Jox nañ ma daal, samay xarit lañ.
Ñoo lay da ngaa bëgg xaalis nag, wax ñu rek.
Ñoom samay xarit lañ.
Ndeysaan.
Ndax daaw maa leen gunge woon. Ren mënuñu ñëw, ñu jóg ñu seen doole dugg si. Sant Yàlla rek.
Kon tey yaa ngi leen di jaajëfal.
Ñoom sama xarit lañ, ñoom samay waay lañ, samay doom ndey lañ.
Macha Allah. Nogay, est-ce que du jël première ndax ci plat national la?
Yàlla xam doon naa liste bi demal.
Nogay, merci.
C A L A.
Nga jongoma. Alors les internautes, ba tey ñu ngi ci toog bi, waaye ren na dafa xaw a spécial, dafa daw be ndax Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moo daal di bokk ci concours togg bi. Fouta, noo def?
Maa ngi ci jàmm, maa ngi nuyu di leen ziar, di nuyu ñi nga àndal, samay frère, samay xarit, sama ex xarit ak ñëpp.
Ëpp naa def.
Daal, waaye nuyu naa leen, ziar naa.
En tout cas, tey naka nga gisee initiative bi nga xam ne Bijou Ngoné mu ngi koy def chaque année, mais ren mu boole la ci?
Waaw, kontaan, am mbégte ak contentement, di sant Yàlla ak yonent bi, waaye di sant ki nga xam te muy Bijou Ngoné, ndax nag defuñu fi lu war a tax war ñoo mën a boole ci. Amoon na ñeneen ñu mu waroon mën a woo, waaye bu ñu xoolee suñu jëmm yu xeebu yi, mu seppal ñu boole ñu ci. Kon dañ koy sant Yàlla, sant ko te di ñaan bu mën lim mën ren, bu déwénee Yàlla ko mën.
Alors ñu gis la bañ lay yóbbul sa dépense, dangaa dem seet ka nga xam ne moo di maman Néné Komé. Lan mooy sa relation?
Kooku sama yaay la, sama yaay la, sama yaay la, dañu ko sama yaay la. Loolu moom mënuma aw dara mais du sama yaay la. Ñëpp xam nañ ne ko sama yaay la. Waaw, loolu du tey, du yaayu tey te du yaayu yaa ma neex. Ne ko sama yaay la, moo ma yàq. Waaw, boo gisee samay manière rek yëpp ci moom laa ko jëlee, moo ma yàq. Léegi nga gis ko fi, incha Allah.
Mu ngi ñëw.
Mu ngi ñëw, waaw, kooku sama yaay la.
Tey lan nga togg?
Waaw, tey dama toogoon rek ceebu ginaar bu xonk, def légume, def ñebbe, dellu démb. Donc def simplement rek, mu simplement rek, mu naturel, comme mag ñi ñu ko doon def, parce que xale yi def nañu ay maam, ñu nangoo doon seeni maam it, ñoom ñu doon suñuy sët. Waaye nag ma ñëw ak plaisir, mais ñëw ma pour compétir.
Ñëw pour compétir, lu tax nga wax? Pourtant les concours la de. Concours la ñu wax.
Concours la ñu wax, mais man si man gañe naa ba pare.
Ndax lan, foo ko teg?
Mooy bés bi ma Bijou Ngoné ne ma bokk nga ci.
Eh waay.
Bés boobu laa gañe, lu ci tegu bénéfice. Kon fii que le meilleur gagne, mais man moom ñëw ma pour compétir.
Yow moom gañe nga ba pare.
Waaw, gañe naa man. Bis biir bi ma Bijou Ngoné woowee ne ma Fouta boole naa la ci, yónnee ma sa photo, boobu laa gañe.
Ah Fouta nag, loolu doy na waar de, foo teg loolu nag?
Li ma teg loolu mooy yéen ñëpp xam ngeen Fouta dem.
Yéen ñi nekk ci stade bi.
Fouta tey, Fouta ba woon démb nekkul Fouta bi tey.
GoPro mi ngi fi.
Ba tax na nag
Am na ay téléphone yoo xam ne ak ay appareils yoo xam ne
la ma nekkoon nekkatuma ko.
Il faut que ngeen organiser wu ci biir tente bi.
ak ñeneen ak ñeneen.
Il faut que ngeen organiser wu. Ñi ngi Ñi ngi noté nag, ñi ngi noté te yëgoo leen ko.
Fii la woon. Fii.
Ñi ngi noté.
Maman Vulgaire Cheikh Cheikh Ibrahima moo ma jox stand.
Yéen ñi nekk ci yéen ñëpp.
Ne ma kaay jaay.
Képp koo xam ne sa biir tente nga nekk, bu yeboo nga organiser wu bu baax. Ñi ngi noté te yëgoo leen ko.
Kon loolu dama koy sant Yàlla bu baax a baax. Weet naa waaye
Commencé nañ ko nag bu yàgg.
Lu tax nga ne wéet nga?
Weet naa waaye
Noté bu yeboo ngeen organiser seen toogaay ak seen cin yeeg seen bool yeeg seen lokku Maam Jaara ak toogaay bi, parce que ñi ngi noté di bind te yëgoo leen ci dara. DJ son.
Waaye samay genn wàll ci si ginnaaw ni wax moom ñaar ko ñaar ñaar toog ñaar si fii këram laa faral Nelaw sa jaara.
DJ ñu ngi jaajëfal. Bu déwénee Yàlla na nga am
Ay sekk nelaw ñeenti fanu Maam Yàlla man lañu àndal.
Ñi ngi noté, yéen ñi nekk ci stade yëpp.
Sama doom la rek, mag la rek, mag laa ci moom, waaye doom la, doom la ci man, ndax wóllëre sa rakku kii la, waaye yaay Ñii Xadi Sekk mooy seen xarit ba ñu nekk sama xarit.
Xadisa.
Kon man wéetu ma, am naa ñi kii mosul génn, mosul def fenn, almadi la dëkk. Man maa tax mu génn, ma ñàkk man laa ñàkk, kon ñàkk ma dara.
Yow da ngaa baax, kenn du yow. Mais fan yii gis nañu coowal TikTok bi, femme yàq femme, ah dugalante audio, waxante lu ñaaw. Lan ngay wax ci loolu?
Sama inda baa ngi suuf, sama yoon sama inda bi mu ngi suuf.
Waaye Fatou nag influenceuse nga nag, nit ñi dañ lay déglu.
Inda baa ngi suuf, sama yoon new, sama inda bi day suuf, moom laa sama yoon new. Ceeb bi may togg, boo leen dekkulee fii tey, loo leen fi lekk du neex, maa togg lu neex.
Ah Ñun ci yow la ñuy añ.
Waaye li nga wax ni sama yoon new, sama indi baa ngi suuf.
Waaw Fatou, kaay doo ma ko dee tuuti.
Barke sëñ Babacar, sama yoon new, sama xarit ma ci wax de, sama yoon new, sama bopp laa.
Si yow la ñuy añee.
Maa leen di ba xam ngeen boo leen ñëw ci man ñàkk.
Ñu ngi ñëw.
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.